Asalaamaaleykum mbokki xarit yi, mbégteeg bànneex la ñuy amat rek daal di fi teew comme ni ñu baaxoo di ko def rek altine bu jot, ànd ak yéen daal di fas yéene rek di leen bégal fu waaye mënta nekk. Ñu ngi lay nuyu, rawatina ñi nga xamante ne caabi da leen a féetee ginnaaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sargal, di leen nuyu, di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpitaux yi mbaa ci kër yi tëdd feebar. Te xam ngeen bu ñu nee nawet nag buy waaj a jeex ak buy dugg si, feebar yi dafay daal di bari lool. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom yi rek, yal na leen Yàlla fëggal seen bopp. Ñi nga xamante ne ñu ngi waaj a dem marché, jaaykatu jën yi, jaaykatu ndawal yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal. Noonu lay defee rek daal di ci ànd ak la charmante Ñaatam, elle est tout le temps égale à elle-même, très belle. Tey moom perruque ba man moo ma xaw, tey moom Whitney Houston ngay nurool.
Non, kaay ñu weccoo.
Ah.
Kaay ñu weccoo.
Non, bu ñu weccoo.
Bàyyi ñu weccoo parce que man déjà le fait bu def nii moo ma dàqal.
Non, mais li nga def jàpp na la de fi mu nekk nii moom.
Bàyyil ma faa la rek.
Ah non, xam nga man maa la njëkk a
rek nga ne ma la belle Ñaatam après.
Waaw, ñaa ñaa ñaa, donc tey da ngay nurool si Houston, moom ngay nurool tey.
Maa ngi lay ziar màggal, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne mbégte la ñuy àndal ngir ñëw jàkkaarloo ak ñoom, sargal ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan suba gu jot, rawatina altine, ñu ñëw daal di jàkkaarloo seen Télévision Futurs Médias. Ma am mbégte lool nag, comme ni ma koy waxee chaque jour, partager le plateau ak yow Bessel, di wax ni téléspectateurs yi dellu si nañu ànd ak suñu ay sponsor, waaye tamit bés yéene leen la bégal ci wàllu animation.
Comme ni ma ko waxee rek, noonu la ñuy def rek saa su ne dañ leen di bégal. Xam ngeen nag lundi bu jotee stress bi dafay gën a bëri, ñi di yóbbu élèves yi, gars yi ko xam nga dimanche da ngay tàmm repos bi ak samedi bi. Donc lundi
gaaw Bessel, da ngay tëdd le temps nga yeewu timis jot na.
Maa la wax.
Bu timis jotee nga ne détewaay tuuti.
Jour yi, weer yi, année bi moo gaaw.
Dafa ça passe trop vite, ça passe trop vite. Donc xam naa ni instant bii nii moom école comme gars yi reprendre nañu. C'est très difficile. Ak parents yi.
Ak embouteillage yi.
Embouteillage bi moom defe naa ñun xanaa ñun moom daal mi ngi noonu daal.
Doy na waar.
Ñun daal ñoo embouteillage bi ñoo bokk ndey ak baay.
Jeex na. Kon noonu la ñuy def rek ànd ak benn clip ñaatam. Tey moom yaa ñu defaral sélection, dégg naa bu neex, waaye balaa boobu rek xam nga Youssou Ndour dafay waaj a tëgg benn kii Mbour bu mag a mag. Bu ci kanamee tuuti dinañ ci daal di ñëw aussi ak li nga xamante ne moom mooy wàllu dëkkuwaay, nan la ñuy jëndee terrain, suñu jigéen jooju nga xamante ne suñu sœur di Dieynaba Seydou Ba. Bu ci kanamee tuuti rek dinañ ci daal di ñëw. Noonu la ñuy jaaree aussi ànd ak suñuy sponsor bi nga xamante ne gamme bu am solo la, ah donc Yellow Vat. Bu ci kanamee tuuti tamit dinañ fa daal di ñëw. Nañ dem seetaan clip daal di dellu si waat. Dégguma leen de, xaw ma la. Ok, jërëjëf. Gis ngeen clip boobu, Sëyal ma nag nekk nag loo xam ne lu am solo la ñaatam, mu nekk single bu bees ak woy bu bees. Sélection bi neex na de, commencé na neex moom. Ni ko defee noonu.
Kan Diallo, kaay sëyal ma, mu ànd ceeg Khadim Temps, def ko une très belle vidéo, ànd ceeg xale yoo xamante ne ni macha Allah ràññee nañ leen ci fi nga xamante ne mooy média yi, ci par seen ay téléfilm yoo xamante ne dañ koy def. Ki nga xamante ne moo ci nekk star bi sax ñëw jàll na fii ci ñun. Liggéey na ci ñun, donc ñu koy encouragé di wax ni rek woyu mbëggeel la, waaye tamit technique ak style beneen bu bees la ñu gis ci ki nga xamante ni mooy Kan Diallo, une très belle vidéo également.
Waaw, comme rek li ñuy wax, woy amul frontière, amul barrière, donc nit ku nekk rek fa nga ko sentiré ak boo bindee woy bi mun nga xool ci ban tempo nga koy woye. Bu ñu xoolee Kan Diallo nag, bu woyee traditionnel nga foog ne loolu la gën a mën a, mais tey li mu génn tamit nag, macha Allah, tout le temps mbëggeel bi pa mu indi Sëyal ma. Sëy nag nekk loo xam ne lu am solo la, góor bëgg naa sëy, ku jigéen ki tamit bëgg naa sëy, kon ñi amul yàlla na leen Yàlla may.
Waaw, kaay sëyal ma sax nag gars yi dañ koy bëgg di ko dégg. Kaay sëyal ma dafay boo nar woon sëy sax di nga ko sëyal.
Waaw, mais kaay sëyal ma bi tamit buñ la ko joxee na nga ko mën a téye. Waaw, kaay sëyal ma, kaay sëyal ma rek. Ah, góor tamit buñ la mayee nag soxna, na nga ko mën a téye lool, daal di koy uuf, mu nga xamante ne dafay am épaule. Bu amee lu ko jaaxal wala dara dina mën a teg boppam foofu, mu am ku koy soulager un tout petit peu. Loolu aussi c'est important.
C'est important, c'est important ci ñaar ñëpp. Nit moom buy dëkkmal wala mu dugg ci sëy, du ñu def lu dul ñaanal ko rek Yàlla defal ko ci jàmm, ñu comprendre ante ñoom ñaar et puis bëggante ba pare muñalante. Comme on dit, bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, bis bu nekk dinañ xaw a jote tuuti, mais du ñàkk, mais également bu ñàkkee seet leen mbëggeel gi dox ci seen diggante yéen ñaar, am na ci solo.
Waaw, mais des fois nag ñu yàq mbëggeel bi tamit yooyu tamit yëpp.
Moo ci dugg.
Ngaa bëgg a dugal, du ma la faale.
Des fois aussi, xam nga, nga bëgg nit mu dem ba yàq mbëggeel boobu.
Waaw.
Parce que di nga am sentiment bëgg nit ki, mais aussi nit ki dinay def ay affaire bay dem ba mbëggeel boobu.
Waaw, mais mbëggeel dafay ruus, mbëggeel dafay jeex. Xam nga, am na lu bari loo xamante ne su ko nit ki di dund, mën na am mu dem dem ba ci yàgg dootu sentir loolu. Mais tamit bu loolu amee, nañ amoon sincérité wu wax ni bàyyi nañu, parce que nekk ci lii ba pare nekk ci leneen, looloo mënta dem. Parce que di nga gaañ ñoom ñaar ñëpp. Te comme on dit, góor ñi peut-être ñoo gën a mën a bëgg, te jigéen ñi mun nañu sax changer seen kii, maanaam dund ak kenn, jékki-jékki bàyyi ko dund ak keneen mu xaw a yomb. Mais góor bu xasee bëgg, jeex na. Donc boo gisee ki nga bëgg muy sa seytaane, téye ko sa.
Kon léegi lan moo tax góor ñi kon bu fekkee ñoom benn yoon la ñuy bëgg, lu tax ñuy am ñeent?
Mais dañuy doser.
Dañuy doser yëf yi.
Dañuy doser activité bu nekk ak benn bi nga xamante ne ni ñuy bëgg ci moom. Bu nekk ak
kenn ki xëy na passé lay bëgg, passé lay mën. Nga bëgg ko ndax passé gi mu mën.
Mais mbëggeel aussi mën na sax xam am na ñoo xam ne champignon lañ.
Ñaata wax nga dëgg, nga wax lu am importance muy sincérité, parce que lu am ci àdduna rek na sincère. Voilà.
Xool sax dafa war a sincère.
Waaw, xool booy xool nit.
Xool nit ki, am na ñoo xam ne buñ la xoolee da lay leeral ni sincère.
Waaw, dëgg, ça c'est vrai.
Reetaan bi sincère wul. Ak bu maa def ay reetaan, da ngay xool nit bu leer la ni kii sourire bi mu la sourire si eggul ci biir xolam. Mais il est obligé de te sourire pour te montrer qu'elle t'aime ou bien qu'il t'aime et puis voilà.
Bon.
Ça passe. Yow boo ko xamee rek, après da ngay mën a muñ.
Merci beaucoup. Donc noonu la ñuy def rek, daal di leen wax le 9 ak le 10 ak le 11 novembre, Youssou Ndour dina tëgg foofu nga xamante ne benn dîner de gala buy am foofu ca Mbour. Mu ngi amee rek Golf de Saly, foofu lay daal di amee. Kon nag ñi nga xamante ne ñoom dañuy daal di yëngu si wàllum dëkkuwaay, habitat, muy kooku di Dieynaba Seydou Ba, di leen wax rek préparer leen gaaw. Donc xam naa jeudi incha Allah dinañ leen fi dalal ñaatam.
Incha Allah, di ko wax gars yi rek, muy les journées de l'habitat, sixième édition, ñu koy amal. Youssou Ndour nag moo koy tëj, mais avant Youssou Ndour di ko tëj, am na exposition. Gars yi ñu leen di woo rek, ñu ngi koy defee fi nga xamante ne mooy hôtel Bougainvilliers. Mu am nekk loo xamante ni ay échange lay doon. Gars yi dinañ fa gisee, dinañ waxtaan, waaye ku nekk aussi di nga indi li nga xamante ne moom ngay def, muy lu am solo loo xamante ne dañ ciy encouragé ñi nga xamante ne ñoo ko initié. Ñu ànd ceeg Youssou Ndour ak Super Étoile de Dakar. Mais pour terminer, mooy troisième jour bi nga xamante ne Saly Portudal dina yëngu. Ce sera le 9, 10 et 11 novembre bii ñu nekk, sixième édition bii ñu jëm sax laay wax. Kon sama gars yi nga xamante ne bëgg nañ ci ay information, bëgg nañoo leerlu également, ñu ngi leen di wax ngeen gaaw gaaw gaaw. Inscription yi ba léegi gars yaa ngi wéyal. Dîner de gala bi balaa muy ñëw, exposition yi day am, ku nekk B2B lay nekk, ku nekk wane li nga xamante ne moom ngay jaay. Inscription yi sur www.dsbmobilier.com.
Comme ni ko ñaatam waxee rek, mu nekk loo xam ne lu am solo la, parce que nag.
Te ren nag thème bi ñu jël am solo mooy Mbour département terre d'opportunité. Mooy Mbour am na lu bëri loo xamante ne war nañ ko faa mën a génne, wane ko ba ñi nga xamante ne dañuy ñëw ci suñu réew di ko gis, waaye tamit mu nekk richesse boo xam ne ñun ñoo ko moom. Te loolu da nga koy fekk muy nelaw nga yee ko.
Dëgg la, comme ni mu ko waxee rek, ku wax nag Mbour xam ne la fa nekk moom, macha Allah, touristes yi fay ñëw, te am na lu bëree bëri loo xam ne ni tey war nañ ko mun a wone. Am aussi li nga xamante ne rek lu am solo la, parce que kër balaa nga koy jënd, terrain dafa am noo koy jëndee, dafa am fooy jaar, ay formulaire yoo xam ne ni yooyu ngay def pour nga mun a jot li nga xamante ne moom mooy sa kayitu kër. Kenn du la ci nax na jël sa xaalis daal di koy dugal fenn foo xam ne leerul, wóoru la, muy am jiixi jaaxa. Loolu yaakaar naa ne ku nekk léegi yeewu na ci loolu. Booy jënd kër, booy jënd terrain, di nga dem ci notaire, am na poursuivre noo koy poursuivre ba nga xamante ne tey kenn mënu la cee ndax. Xam naa nag dañuy xaar ba jeudi bi di ñëw rek, incha Allah.
Incha Allah ñu faram fàcce ko, parce que tamit gis ngeen ne à chaque fois bu amee ay émission yoo xamante ni daf koy def jëm ci wàllu dëkkuwaay, leer lan ko. Sénégal nag ñun ñoo war a yeewu, xam ne problème jafe-jafe dëkkuwaay yi ñu am yépp mën naa ñàkk suñu dégloo ñi nga xamante ni seen liggéey dafa màcc jëm ci loolu. Ngir gën ko leeral nag mu gën a leer, Dieynaba Seydou Ba incha Allah dina teew fii ci seen seetu Sénégal ngir fësal, wane li nga xamante ni moom lay def, mais également woo leen 9, 10, 11 fële ci Mbour Géej.
Noonu la ñuy demee rek si suñu sponsor gamme bi nga xamante ne rek Yellow Vat moo ngi ne, gis ngeen ko, gamme boo xam ne nee nañ leen dafay daal di réparer yaram, daal di defar sa der. Ñu ngi ko defaree nag acide de fruits, am na gel de douche, daal di am diw yaram, am lotion, am aussi savon ñaata.
Dëgg la, Yellow Vat nekk na produit boo xamante ni bis bu nekk ñu tegal leen ko ci cette table ji. Li tax mooy dafa baax ci yéen, ku góor nga xees wala nga ñuul, day leeral sa teint, jox la ngay nes nesi. Waaye itam bëgg nañ boo koy diwoo wala boo koy sangoo nga koy gën a utiliser ci fi nga xamante ni moo gën a dëgër ci sa.
Yaram jëm ci tànk yi, jëm ci fi nga xamante ni mooy genou yi, waaye itam sa suufu tànk daf ciy baax. Te lépp lu ñu wax comme produit, gars yi bàyyi leen ci xel, bu leen ko dendale xale yi, da leen ko sori lool les enfants.
Noonu la ñuy def rek. Ñaatam ban clip nga ñuy joxaat?
Aïcha, ñu dem rek daal di seeti suñu réalisation. Dafa mel ni topp ñu kii bi ma leen jox, mais nañ ko seeti rek mu joxaat ñu beneen tel vidéo, ñu seetaan ko, dellu si waat ci plateau seetu bi.
HLM, Castor, Colobane, Arawa, Awa, Arawa.
Yeah.
HLM, Castor, Colobane, Tilène. HLM, Castor, Colobane, Colobane, Arawa, Awa.
Jafe na li may wax, ku ko nar a wax war na ding fi toog suba. Problème yi ma nar a waxtaane leer na ku ne. Jafe na li may wax, ku ko nar a wax ñëpp nañu daw bala fi. Nga wéet ak sa problème mu àdduna jañ naar bul daw. Xoolal ma ñii bañ fi ne kenn léegi loolu yàgg na te musuñu seetaan ku leen ñee ak ku leen xeeb, ku leen xamal ak ku leen tàllali baaraam teel bul bàyyi. Oh yow, loolu daal nañu may wax, ma ne jamono la wala wërsëg la mu may firnde daal ni bitim réew lu metti la, kenn yoru fi lu dul jeex, sutura rekk moo fi ne, Yàlla ci jàpp jee naama loolu dees ma leer dees bu Yàlla sàkk may dem wuti jee. Jafe na li may wax, ku ko nar a wax war na duñ fi toog ba suba. Lii ma bëgg a waxtaane moom daal leer na ku ne. Man ka may gis ak ki may seen, ka may dajeel ak ka may seetu, am nañu problème yoo xam ne daal duñ ko wax ku ne. Yow xoolal fii moom maa ngay jooy, yow xoolal kee moom maa ngay jéem, moo xam seddaay la wala feebar la, mu may firnde daal. Mu kas wax dëgg Yàlla yow suñu jigéen la yow doomu Faatu Ndooy ji, wax dëgg Yàlla yow suñu jigéen nga yow, nga gis li la Yàlla may umi loo nga war kaa tiitaroo, mbaa nga gis fi nit ku baax di lekki loolu jafe na. Naa ci defal yaay dem na toog di la waxtaane ca say ngoon war na war na war na war na war na. Moom ba tey maa ngi jéem borom kër gaa may seen ndax ñetti weer a ngi ma gisee ni moo ko rey ci laa doon waas coono gu dul jeex la, metti gu dul jeex la, problème yi ma gisee ni mënoo ko réglé ci laa daal waat, ay coono yu dul jeex la, seddaay gu dul jeex, problème yi ma gisee ni mënoo ko réglé ci laa daal waat.
Woy boo xam ne woy bu am solo la. Nee naa leen tey vraie animatrice moo ñu defaral sélection bi. Macha Allah, ñaatam problème yi bëri na.
Problème yi bëri na, problème yi bëri na. Te bi mu koy woy sax boobu fekk na ñëwagul bi moo bi ngi bokkoon ci deuxième album am boo xamante ne génn na ko sur le plan international. Juste pour wax ni rek moom El Hadj Diouf mi ngi sénégalais la, mais buy dund au Canada. Day dund au Canada et puis ba mu fay dem du woon woy moo ko fa yóbbu. Ba muy dem, c'était pour tëgg, jéem pour tëgg moom ak frère am. Et puis après frère am sax dafa mujjee bàyyi, moom mu continuer. Ba tey jii du ñu tudd dara ci wàllu musique duñ ko ci boole.
te
Maa ngi la koy wax léegi ni la mi ngi woon Sénégal samedi bi rek mi ngi doon tëgg. Te buy tëgg day fees, nit ñi dañ ko fay ñëw. Ñi ngi ko découvrir woon ci Dama la nopp.
Nopp, waaw, si woyam boobu. Effectivement, mu nekkoon woy boo xam ne bu mu génnee aussi dafa cartonné. Xam nga nag woykat dëgg bu woyee rek da ngay xam ne woykat woy na. Et moom tout le temps parole yi nga xamante ne da koy utiliser dafay nekk, dafay fekk tamit jamono ji, thème yi mu daal di mel noonu. Comme tey boo xoolee problème yi, donc adduna bi foo mënta dem ci adduna bi ñaatam problème dafa am, muy Sénégal, muy feneen ak feneen. Mu nekk loo xam ne rek lu am solo, waaye lu problème am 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 solution aussi am na. Lépp rek ànd koog dal ak tey ak réflexion boo xam ne ni dafay permettre tey bu problème amee ñu mun a am résultat bi nga xamante ne wala solution bi nga xamante ne moom mooy résoudre problème boobu.
Parmi les problèmes sax dañ ciy ñëw ci Covid bi, ñëw ci yeneen ak yeneen yoo xamante ne am na fa, guerre Ukraine bi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ba tey jii sax gis nga ni tey jii pays arabe yi bàyyi woon nañ ba reprendre nañu. Mu nekk loo xamante ne ni dafay suuxal réew. Waaye tamit réew yi nga xamante ne dañu dépendre, parce que ku nekk da nga am sa richesse. Tey jii boo ñëwee Sénégal am nañ suñu richesse, tey boo demee Amérique am nañ seen richesse, feneen ak feneen fay pays arabe yi am na ñoo xamante ne tey jii dañu dépendre. Boo jëlee France tey am na lu bëri loo xamante ne jëm ci wàllu produit dañ koy jëlee Ukraine. Donc Ukraine amee problème day laalaale ñi nga xamante ne ñooy yeneen pays.
Waaw, mooy ñi nga xamante ne dañuy importer seen lekk yeeg seen dund yi lu ci gën a
ay du yem ci boppu boroom. Donc on ferme les frontières, keneen dootul dem, commerçant bi dootul dem, kii dem di jënd di andil tey ji besal wala keneen ak keneen dootul am. Donc da daal jàmm moo jar a ñaan, parce que am na ay problème yoo xamante ne su amee, je parle même pas des petits problèmes yoo xam dañ koy am ci suñu réew, mais problème yi nga xamante ne day toucher des chefs d'État, yooyu bu amee ñun ñoo ci ñun ñoo koy yëg, parce que ñun ñooy na ma jàmm nit ñi baal ci ba kàddu gi baadool yi nga xamante ne tey dañu nekk ci réew mi di dund, am yoo xamante ne day ñàkk, ñun ñoo ko yëg.
Ñoo koy gën a yëg ñaatam, parce que tey ñi nga xamante ne dañoo néew gi doole, néew gi doole moom tout le temps moom mooy nekk dernière personne bi ñuy mujjee servir.
Dëgg la.
Donc mu nekk loo xam ne aussi lu am solo la. Ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite wala ñi nga xamante ne Yàlla wërsëgal na leen aussi, nañuy bàyyi xel si ñi nga xamante ne seen doole dafa néew lool, parce que adduna bi metti na, adduna bi metti na, dund gi metti na, ñin ñaa ngi jooy ndox mi, ñin ñaa ngi jooy courant bi, ñin ñaa ngi jooy ndawal gi yokku nañ ko. Boo demee si jën ñi doo laal keccax mi nga xamante ne sax moo gënoon a yomb. Léegi kilo keccax buñ la waxee ñaata la sax, balaa ngay gis sax d'abord keccax da nga koy, balaa nga koy jënd Voilà, da nga ko dul sax gis.
sax gis. Mais salade bi gën a yomb.
Ma ne man kay benn
500 francs, 500 francs salade tey. Soo ko jëndee tey.
Motul ñetti nit.
Mun nga ma wax ni temps bi la, mais tey jii bu taw bi mësoon a ñëw sax am na ñoo xamante ni ñoom du taw bi moo tax ñuy defar salade. Au contraire, taw bi bu ñëwee wala leneen ñëw kay, loolu dafa war a gën a bëri. Déjà amul xob ba pare, boo ci jëndee 500, ñetti nit mënuñu ko reer.
Man kay da ma ne la dadul doy dara.
Pour wax wax rek ni
léegi liibaru yàpp, liibaru yàpp sax ñetti nit mënuñu ko lekk ñaatam. Donc tey bu fekkee
Parce que démb rek maa ngi dégg ñu ne les boulangers du Sénégal actuellement ñu ngi réunir pour xool ñoom it nan la ñuy yokkee mburu mi, parce que courant bi dafa cher. Donc des problèmes ñooy amener yeneen problème yoo xamante ne Yàlla nañ ci Yàlla daal saafaraal lépp, parce que comme on dit, ñun néew ji doole ji ñoo koy
Ñoo koy yëg. Mais nag bu fekkee tamit comme ni ma defoon ci soble bi rek, comme te nag moom soble bi mu fi ñàkkee cher
man topp ma ko borom kër nga, parce que yow moom.
Ii non, ñaatam da yii ñaatam damaa nekk borom kër te laajte bi chaque jour, laaj bi, laaj bi, laaj bi, faatu daf may laajte ba des fois barki démb dama xam nga te dama doon peese géej gi. Mu jékki-jékki géej bi doon jar 10 dërëm, mu ne ma 250 lay jar.
Voilà.
Morceau géej bu ndaw.
Voilà, bu tuuti.
Ma ne ko Fatou nag lii moom da nga yow yaa nekk di yokk. Mu ne ma léegi kaa ñu dem.
Waaw, da lay jaral nga daal di jóg nag, daal di boo demee nag ci ngay comprendre lu bari, parce que yow déjà sax ku la gis besel day gën a yokk mbir mi.
Casamance lay jëndee man samay géej ak ay géej bër yooyu indi, mais comme te dafa jeexoon mu dem benn morceau bu ndaw.
Sax mën naa dem ba Casamance, waaye ñun ñi nga xamante ne man Khombole amul géej.
Waaw, mais non, mais loolu doy na waar nag ñaatam, parce que ñu ngi wax, mais nañu xoolaat nit ñi lu ñuy lekk, parce que dund gi metti na. Léegi imaginer ñu yor kër yu mag yi, Ñaatam ñi nga xamante ne ay 10 personnes.
Non, dañu dem ba actuellement sax nit ñi dañuy dem ba dañuy wàññi, parce que da nga doon gis ni boo demee à l'étranger, ndax manque de temps, ngay gis ku ndékki bu paree beneen plat la ci teg mu jeex. Mais léegi Sénégal, nit ñi bu ñu xëyee suba ba ndékki naajee ndékki, bu ñu paree benn plat lañ ci teg.
Mais bien sûr, añ bi kese.
parce que Tellement que c'est très dur. Wala ñu ne ngoon gi ku nekk na xam nu muy boote doomam.
Wala ndekki bi sax tamit ku nekk na ko gérer boppam, parce que mburu bi cher na, beurre bi cher na, café ak meew aussi kenn du ko laal, suukar bi tamit kenn du ko laal. Donc à la fin aussi nañu am yërmande tuuti. Fonde sax léegi dafa cher. Fonde, dugub tamit dafa cher.
Mais li ciy gën a bëri, li koy gën a bëri mooy man tey jii mënuma comprendre ni tey dañuy bay soble suñu dëkk. Mënuma comprendre ni tey dañuy defar géej suñu dëkk. Mënuma comprendre ni tey da ngay gis ñoo xamante ni da ngay dem gis leen nii ñu toog di defar keccax di ko, mais keccax boobu, géej boobu fan la jëm? C'est-à-dire tey jii nañu arrêté.
Waa Burkina, waa kii, foofu lañ koy jël di ko yóbbu, dootuñu ko jaay sax.
Xamante ni tey jii dañuy napp am ci tuuti jën, jël ko exporté ko, yóbbu ko à l'étranger, bàyyi sénégalais yi nga xamante ni dañ koy soxla. Bien vrai, tu me diras que loolu moo ëpp xaalis, mais tey xalaatal sa waa dëkk balaa ngay xalaat leneen. Tey jii ku nekk bu defoon tey comme Youssou Ndour, li nga am fii nga ko tëggee, li nga fecc fii nga ko feccee, li la ci fekk si fii la. Donc tey je pense bien que na sa waa kër suur ba pare balaa ngay yóbbu feneen. Nañu imposer ñiy jaay dàll ñuy jaay sénégalais yi ba pare doogu koo importer. Buñ ne amuñu xaalis nag, voilà, loolu la gars yi di def comme alibi. Mais nga ñëw fekk benn sénégalais bu xiif, nga may ko sax mu lekk, loolu jaamu Yàlla gënu ko.
Ah, Yàlla nee na de moo ko gënal de nga tabaxal ko juma ñu fay toog di fa jaamu, jël benn tibb jox nit mu lekk.
Am na solo.
Kon noonu la ñuy defee rek ñaatam, daal di dem seetaani beneen clip, dellu siwaat si suñu plateau.
Léegi léegi bu ñu jógee ci El Hadj Diouf, ñu daal di dem seetaan beneen vidéo, dellu si.
Sonn naa, maa la tooñ, baal ma. Sonn naa, man maa la tooñ, baal ma. Yeah. You feel man de wet na. You still my boo. Every day ma ñàkk fayda go back. Yow su ko jégalu ci sa kanam, balu ak balu naa la ngir Yàlla baal ma. Daf ma mel ni xam naa ni maa tooñ. Every day ma ñàkk fayda go back. Yow su ko jégalu ci sa kanam, balu ak nangu sama defete yam ndam. Loo ma mere mere xam nga maa xam. Sama baby girl kay jégalu na. Sama baby girl bàyyi mer wuyu ma. Nangu sama defete yam ndam. Loo ma mere mere xam nga maa xam. Sama baby girl kay jégalu na. Dellu si ma baby. Oh yeah. Sonn naa, maa la tooñ, baal ma. Oh. Sonn naa, man maa la tooñ, baal ma. Chérie Coco, me I love you tout débat. Tu sais, pour toi je ferai le premier pas. Et je dirai à la Wali Ipupa. Ne xalaat kër gi on fera n'importe quoi yow tamit. Bàyyi sa mer bi tegare comme xabi. Lam-lame de sonal sa xel, nangu na ni. Maa ko def, maa la tooñ, bu ñu mel ni Tom et Jerry. Like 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 fire. Whoa, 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 sexy lady. Dama wele tey jégalu na. Sama baby girl bàyyi na. Nangu sama defete yam ndam. Loo ma mere mere xam nga maa xam. Sama baby girl kay jégalu na. Dellu si ma baby. Oh yeah. Sonn naa, maa la tooñ, baal ma. Oh. Sonn naa, man maa la tooñ, baal ma.
Di Wally Seck di waajal nag wut li nga xamante ne rek moom mooy disque d'or. Donc mu nekk di liggéey ci album boobu, nekk clip boo xam ne aussi clip bu am solo la ñaatam.
Dëgg la, I Wanna Be Free génn na déjà, c'est le titre de l'album, déjà sorti depuis vendredi dernier. Balma bokk ci biir album boobu, mi ngi ko génne nag sur le plan international. Mu nekk loo xamante ni c'est à saluer parce que tey artistes yi dem nañ ba au-delà de nos frontières. Ku ci mel ni Wally Ballago, ci biir album bi nag bokk na ci artistes yu bëri yoo xamante ni daf ci def duo ak ñoom. Incha Allah gars yi dinañ ko découvrir.
Comme ni mu ko waxee rek, moom it ñu koy masawu di ko fi daloon nag ne àdduna rek nii la, da ngay waaj lii, Yàlla tamit nag di programmer leneen. Donc ñu ngi koy ñaanal rek album bi mu génnee Yàlla na doon album li nga xamante ni mbébét bi mu ca bëgg mu daal di koy am. Noonu la ñuy jaare rek daal di ànd ak aussi suñu sponsor bi nga xamante ne nee naa leen gamme bu am solo la si yaram, dafay daal di réparer yaram, lépp lu mu fekk rek loo xam ne ay tache la wala ay bouton wala loo xam ne nii daal dafay daal di ñagas ñagas sa der, soo ko sangoowee nga utiliser ko, da koy daal di liisal, daal di koy jox glow. Waaye li ci gën a neex nag, temps bi dafay daal di velouté lool. Donc daw leen gaaw ngeen dem jëndi ko cosmétique, boo leen dem rek di ngeen ko fa fekk.
Dëgg la, produit la boo xamante ne tey Vat bis bu nekk ñu wax leen ko, mën nga ko utiliser, mën nga ci sangu ndax am na gel, mën nga ci diw, mën nga également utiliser huile bi, mën nga savon bi nga utiliser ko. Waaye loolu lépp buñ la ko waxee, soo ko boolee yaram buy nes na si ngay am yaram boo xamante ni foo toll ñu ne kii lan lay def ci yaramam. Produit yu baax yi fii ci table ji lañ koy teg ndax fii mooy saytu bi, lépp lu baax fii la ñu koy gisee. Kon mbokk yi, gaaw leen ngeen dem jëndi ko ndax baax na ci yow, baax na ci képp koo xamante ni bëgg nga yore teint bu rafet a rafet ba foo toll ñu ràññee la.
Comme ni ko ñaatam waxee rek, noonu lay jaaraatee daal di dem seetaan benn vidéo dellu si waat.
I'm a queen, fu ma neex lay fale, courant coupé ndax feeling baj lañ ma xamee. Xale dangay
Baree du ñun, waaye jëf ji bu baree ñun la de.
Dëgg la, mbër mi soo ko séenee xam ni moom la, ndax dafay daan. Mooy borom doole ji, am na solo, muy ëmb nag wax yu bari ci biir woy
boobu. Moo nekk woy boo xam ne comme li ñu wax rek, ñaatam woy day yéegle, bu yéeglewul yeetewul daal, comme ni ko ndem si yàlla si doon waxee jagamay nekkatul woy.
Neel patt daal di liggéey sa liggéey, bu coow li bëree kenn du la ca woo, waaye bu jëf ji jotee ñu woo la nga jiitu ca kanam. Loolu daal am na ci solo, ñu jàpp ko ci woy bi nga xamante ne moom la Adiouza tegal ñu. Mu nekk koo xamante ne ni tey jii également kenn dootu ko présenté sur la scène musicale, mu nekk koo xam ne da koo donn ndax baayam, mais également jàng ko ndax Adiouza am na diplôme ethnomusicologie, mu nekk benn diplôme boo xamante ni yaakaar naa ñi ko am bëriwul. Mu jëggaani nag, voyager, dem un peu partout. On se rappelle de Samba Mbalax, on se rappelle de yeneen ak yeneen yoo xamante ni dem na Brésil jël seen fecc boole ko ak suñu mbalax, muy Samba Mbalax, mu génne ko ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dund na ko. Son frère c'est un musicien, son papa c'est un musicien. Donc macha Allah, man Adiouza du ma bett benn yoon.
Une femme, xam nga yaayam moo dàq woy Adiouza.
Une femme également très sociale, macha Allah.
Dëgg la, yaayam tamit noonu la mu ne woy. Yaayam bu yuuxoo rek nga xam ne baatu mandeng bi, macha Allah. Donc Adiouza bu woyee ku war a woy la. Mais xam nga tamit xam woy ba pare juddoo ci, màgg ci, waaye dem tamit jàngi ko gën koo xam. Loolu moo tax Adiouza saa yu woyee rek dañuy xam ne franchement ndaanaan moo woy, waaye ku xam woy, waaye ku jàng woy aussi woy na. Parce que
véritable bête de scène également, ndax gis nañ ko ces temps-ci, à chaque fois bu fecckatam yi mi ngi ci biir chorégraphe, bañ na ko ba li fecckat yi di sol moom lay sol.
Moom lay sol ànd ak ñoom fecc, te loolu tamit dafay dal di gën a rek neexal woy ji, gën koo jox rek jëmm. Noonu la ñuy demee rek ba France, daal di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi Paris, rawatina waa Meaux. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, rawatina waa Bordeaux, waa Toulouse, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ñi fa nekk ñëpp. Bu ma limee rek damay daal di jum ñaatam.
Dëgg la, les Sénégalais de l'extérieur sont en train de nous regarder si suñu ay page Facebook Télévision Futurs Médias, àndandoo ak yéen bu la neexee rek. Bu ñu jógee ci Adiouza, ñu daal di dem seeti beneen daanaan. Mirma, ñu dem xool ko ci vidéo bu bees bi dellu si
Waaw ñaatam, comme loolu rek, xam nga nag sponsor dafa daal di am solo. Waaye nag gamme bi nga xamante ne gamme bu am solo la di réparer yaram, parce que tey ñu bëri bëgg nañu defar seen yaram.
Waaw, bëgg nañu réparer seen yaram, waaye tamit temps bi di changer à tout moment. Gis ngeen ni tey dafay tàng, suba mu sedd, ginnaaw suba mu daal di ñëw defal ñu taw bu slow, daal di dellu siwaat. Yaakaar naa ne sooy génn journée bi war nga mën a def benn huile boo xamante ni sa yaram rayon solaire yi du ko def dara. Mais également soo nekkee ci sa biir kër, am na diw yoo xamante ni soo sangoo pare moom nga war a diwoo ngir mu mën la jox benn éclat, daal di defaraat sa peau. Lii nag da cee bokk, lépp loo xamante ni feebar la buy deru yaram da koy dindi ba mu set, rawatina saabu bi, rawatina li nga xamante ni mooy diw bi, li nga xamante ni mooy gel bi nag ñëw ni ko danduma, parce que boo ko bombee mu set wecc. Kon nag Yellow Vat nekk na produit boo xamante ni baax moo tax ñu tegal leen ko ci kaw table ji. Kon mbokk yi, yéen a ci des.
Kon ñaatam, ni ma ko waxee rek, dañuy dem seetaan Mirma daal di dellu si waat. Boo xam ne woy bu am solo la, dafa mel ni daal li mu dund loolu la daal di rek daal di koy woy.
Dëgg la, mais man woykat bu génnee woy damay daal di généraliser rek, parce que je sais que génnewu ko pour moom dong, parce que tamit di nga gis nit ñoo xamante ni dañuy dund la même chose que toi. Donc man damay généraliser lu gën a bëri, du ma jël rek daal di ko koy cataloguer wala ma ne kii daf ko dund moo tax. Dina am ñoo xamante ne nag dañu koy dund, mais woy la boo xamante ne de liñ ci mën a jàppee mooy di nga dund lu métti, jékki-jékki yàlla dimbali la nga ñëw ci loo xamante ni Mooy bànneex.
Mooy bànneex.
Damay jël l'exemple de Coumba Gawlo, l'exemple de ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne moom sax génne na son boo xamante ni sant yàlla la ci def. Te boo dégloo woy bi di nga xam ne dañu woon jeexal na ci côté musique laay waxee, parce que baatam kii na fii, mu feebar fii, nekk di faju ba yàlla tey def mu ñëw. Keneen ak keneen aussi mën nga dund feebar wala nga dund leneen ak leneen dans ta vie ba mu tax nga bàyyi sa métier, mais soo dellu si waatee day mel ni mosoo ko dund.
Effectivement, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Àdduna tout le temps jaar-jaar la. Et jaar-jaar boobu rek boo ko jaaree dafay am tamit ay loo xam ne nee nañu yàlla bu lay defar day mel ni luy xaw a yàq. Waaw, waaye nag boo jàllee si loolu rek lu neex moom moo siy topp.
Moom moo siy tegu.
Kon nag yal nañu yàlla may rek saa su ne bu ñu suñu borom nattoo rek, nattu boobu ñu mun koo dékku. Comme li ñuy wax rek, yàlla du natt doomu aadama loo xam ne attanu ko. Tout le temps lim ñuy nattu rek dafay xam ne jaamam bi dina ko attan, yàlla nañu koy oyofal. Noonu la ñuy defee rek ñaatam daal di dem seetaan benn publicité.
Dëgg la, ma koy may waa Joal, di leen koy bégal, kontaan ci ñoom bu baax. Son bi passé Joal, ñoom Souleymane Diène, toute la famille Diène depuis Joal, mais également di nuyu ñoom Soxna Momi depuis Touba, ñu ngi ñuy suivre. Comme ni nga ko waxee, ñu dem suivre benn publicité dellu si.
Olomide et le Quartier Latin à Dakar. Novembre 2023, la grande soirée de gala du FOGECA. FOGECA qui mobilise toute l'Afrique. Le double chapiteau du King Fahd Palace, 1500 personnes attendues à Dakar. Koffi Olomide et le Quartier Latin à Dakar. Wally Ballago Seck et le Ramdan au King Fahd Palace. Assane Ndiaye et le Ngewel Gi en live au King Fahd Palace. Kinela Mambamba, la grande diva au King Fahd Palace. Bassekou Kouyaté et Ami Sakho du Mali. Attention, c'est la grande soirée de gala du FOGECA le 4 novembre au King Fahd Palace sous le parrainage de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, Monsieur Amadou Ba, Premier ministre, Monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, président du Conseil économique, social et environnemental, invité d'honneur, son Excellence Monsieur Adama Barrow, président de la République de la Gambie, Monsieur Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, garde des Sceaux, Monsieur Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances, Madame Aïssata Tall Sall, ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, Monsieur Abdoulaye Diop, président de la commission de l'UEMOA et de tous les membres du gouvernement, le comité exécutif du FOGECA, Forum des opérateurs pour la garantie de l'émergence économique en Afrique, organise la 16e édition de son forum et de sa grande soirée de gala dans le double chapiteau du King Fahd Palace. 1500 personnes attendues à Dakar, réservées dès maintenant au 33 824 76 23 ou le 77 432 74 45. Attention, soirée.
Tey jii ñoom ñoo wóolu Télévision Futurs Médias. Programme yaa ngi noonu. Kon nag ñëw rek ci programme bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal fële ca Mbour Géej, nekk nag programme boo xamante ne 9, 10, 11, on va parler d'habitat, mu nekk des journées de l'habitat, nekk ñoo xamante ne dinañ fa dajee boole seen doole, mais également mu nekk des rendez-vous B2B, ku nekk rek daal di won li nga sa moroom li nga xamante ni moom ngay liggéey, mu nekk ay panel, ay rencontre, nekk dîner de gala boo xamante ni également moo koy clôturer avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar, ànd ci sponsor yi nga xamante ne ñoom ñoo wóolu waa Rascom. Ci Télévision Futurs Médias, nous allons poursuivre histoire de vous accompagner en musique, l'utile à l'agréable, àndandoog yéen, waxtaan ak yéen. Comme yéen jigéen ñi, yéen a ngi ci doog a jóge marché, wala sax am na ñoo xamante ne taal nañu, am na ñoo xamante ne ñu ngi ci yoon bi, ñoo xamante ne ñu ngi seen biir oto, yegg nañu déjà seen ay bureau. Ñuy kontaan bu baax a baax di ànd ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Lu ñuy def mooy àndandoowaat demaat seetaan beneen vidéo, dellusiwaat fii ci plateau seetu bi avec Mia Guissé.
Ca kaw taluñu ay fo du ay blabla, on est ready. Queen mi ñu ne maana safara bi ngi jaaroo ca ba ngay doon mag, këriñ bi ndaw nga koy liggéey, dangay fexe daaj ba di soga nag toog bés ñëw lépp neex. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Yàlla du juum, fen du am 30 ans, ay wax rek léegi dañ ko fi tere. Ku la mere sa mbégte def la soxore ba mu seen bañi du leen di taxare. Ay gën leen pare, maa leen gën a pare, maa leen gën a pare. Loxo bu la bàyyi, loxo ngi toog, loxo bu la bàyyi, wallaay bàyyi, loxo bu la bàyyi, loxo ngi toog, loxo bu la bàyyi, wallaay bàyyi. Compte billet góor di tati téye full money money, duma lekk seen bol, bon appétit tële rek tax ñuy ratatati. Cuuj bu xam lekkam du fot dal bu la xaat am na ku mu jot damay foo sax muy neex ñëpp. Je merci no tudd yow yëngalal sa mbagg bu dee yaa ngi jot li 25 sur 5 li nga joxe ngay jotaat rek. Yàllaay tenis daf ma woo ma ñëw mu sampal ma I love you best. Je merci, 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 I love myself. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Yàlla du juum, fen du am 30 ans, ay wax rek léegi dañ ko fi tere. Ku la mere sa mbégte def la soxore ba mu seen bañ yi du leen di taxare. Ay gën leen pare, maa leen gën a pare, maa leen gën a pare. Loxo bu la bàyyi, loxo ngi toog, Kaw taluñu ay fo du ay blabla, on est ready. Queen mi ñu ne maana safara bi ngi jaaroo ca ba ngay doon mag këriñ bi ndaw nga koy liggéey dangay fexe daaj ba di soga na toog bés ñëw lépp neex. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Yàlla du jum, fen du am 30 ans. Ay wax rek léegi dañ ko fi tere. Ku la mere sa mbégte daf la soxore ba mu seen bañ yi du leen di taxare. Ay gënu leen pare.
Àndoon ak moom, kii nag mooy Mia Guissé, nekk artiste boo xamante ni ba ko nit ñi xamee ba léegi dañ ko bëgg, rawatina bi nga xamante ni dafa ñëw en solo, génneel ñu nag son bu doy waar bi nga xamante ni ay dàll yu la jotul am na keneen ku mu jot. Yàlla bu la teralee da nga koy wane, waaye tamit comme ni ñu ko waxee woon ci Mirma, di nga nekk ci situation Yàlla génn la ci, saxal la sax des fois ay laaf ba ngay naaw ba nit ñi naan non non non, est-ce que kii moom la? Loolu mbiri Yàlla la, mbiri suñu borom. Ñuy nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre ci Télévision Futurs Médias, waaye tamit di bàyyi xel ci lépp loo xamante ni ñu ngi ko fi wax ak ñi nga xamante ni également à chaque fois ñu ngi ñuy envoyé seen ay message, client ak sponsor yi nga xamante ni dañ ñoo wóolu ba bu ñu taxawee ñu ñëw indi leen seen ay produits. Ñoom itamit ñu bàyyi jara bàyyi xel la, bokk na ci Yellow Vat mi nga xamante ne du ñu tàyyi ci di leen ko proposer, du ñu tàyyi également di leen wax ni dafa am ay bienfaits yu nekk ci biir. Yellow Vat nekk na produit yoo xamante ne ni gamme la. Gamme bi nag boo ko yëkkatee, lépp loo soxla ci sa biir yaram mi ngi fi, jëm ci gel, jëm ci savon bi, jëm ci huile bi, jëm ci lépp, lotion bi, lépp nag ngir sa yaram gën a nes nes yi, ngir nag defar sa der. Wax naa leen ko, ku ñuul mën na ko utiliser, teint noir mën na ko utiliser, teint marron mën na ko utiliser, mais teint clair également day gën a yokk sa leer, day gën a yokk li nga xamante ni mooy sa yaram ba muy gën a nes nes yi. Jigéen nag fi ñu ko gën a taamu mooy mu génn ñu ne yaram bi set na wecc, macha Allah, boo maquillé wul sax da ngay dem. Kon nag yàlla nañu Yàlla bàyyee produit yu mel ni Yellow Vat ngeen di ñëw ngeen ñuy mën a defar suñu ay temps. Nous allons poursuivre histoire de retrouver beneen artiste boo xamante ni macha Allah moom tamit elle est en train de faire son bonhomme de chemin sur la scène musicale ci Télévision Futurs Médias. Tout de suite nous allons accueillir Aby Ndour borom. Ah, mi ngi noonu, nañ ko seetaan dellu si waat ñu doog a daal di. Yaa gis ngeen ni Aby Ndour la ñu àndaloon léegi léegi, mu nag woy woy bu am solo teguñu ci quelque temps rek mu daal di marié wu. Dafa mel ni ku doon avertir nit ñi. Woy bi daal desel, il faut ñu xoos ci, il faut ñu dugg ci, il faut ñu wax ci, ndax woyam bii li Li mu wax dafa doy waar.
Yow tamit mag la nag. Trop.
Buy liggéey damay ànd ak yow. Sooy retourné damay ànd ak yow. Nañ ma wax garde corps, nañ ma wax takkantaan, je m'en fous.
Wax na dëgg nag.
Ndax xale yi gaaw nañu, dañ koy këf yóbbu.
Wax na dëgg, moom laa àndal te li mu wax nag nekk woy boo xam ne woy bu am solo la ci Aby Ndour nag, comme ni ko ñaatam waxee, da ko woy rek daal dem. Xam naa lu mu préparé woon la rek daal di teg. Xam nga nag mag moom, nee nañu jinax bu buggee mucc day daal di bari ay pax nag.
Mais Nag am na solo.
Waaw, non, woy bu am solo la, woy bu am sens la nag. Nee nañu am na nu ko wolof di waxee de.
Nu mu koy waxee?
Alalu golo Ca lex ba.
Golo ca lex ba. Waaw kay.
Voilà, donc loolu moom lu am importance la.
Kay. Waaye fii dañ dul nangu nga yóbbu leen mu liggéey, duñu nangu nga jël si leen. Loolu de ma ci jaaxal wala bësal am na.
Ah, am na ñoo xam ne nag moom dinañ Xam naa da ko waxee noonu, waaye am na ñoo xam ne moom des fois dañuy bëgg ñu yóbbu leen ñu liggéey si, waaye am na ñoo xam ne tamit des fois duñu bëgg ñu yóbbu leen.
Wala da ko waxee noonu rek.
Am na ñoo xam ne nag bëgg nañu ñu jël si leen bu ñuy liggéey si.
Bu ñuy liggéey si.
Waaw, am na ñoo xam ne tamit nag duñu leen jël si tamit. Waaw, doy na waar de.
Léegi boo alalu golo ca lex ba, est-ce que boo ko toppee jëli ko, xale yu góor yi tamit fa ñu mën a jaar dafa bëri de.
Yaa trop.
Parce que man gis naa koo xamante ne nii day teel a wàcc, day teel a xëy, waaye day du danga naan jaarul fenn parce que yoon wi daa leer torop.
Baadu.
Waaw, mais jël na de.
Ah, xam nga nag moom, comme li ñuy wax rek, nit ku nekk daal lépp looy def ci àdduna, na sa conscience tranquille.
Waaw.
Parce que yow bu la leere ne yow nga ne lii maa ngi koy def kenn gis ko, Yàlla suñu borom mu ngi lay gis.
Mi ngi lay gis.
Waaw.
Dëgg la.
Donc nag léegi nag nit ku nekk nag da ngay sincère ak ki nga xamante ne kooku nga nekkal.
Dëgg la.
Léegi nag booy jàdd.
Moom la ak du moom.
Ah. En tout cas
Lépp daal, man lépp loo ciy def daal def ko ci respect. Donc moo gën a important parce que jigéen tam boo nekkee moom da nga koy sagal, jigéen tam boo nekkee ak moom da ngay def lu tax loo xamante ni bu tëddee xolam du métti.
Waaw, surtout ça, waaw.
Bu dee ngay def loo xamante ni bu tëddee day nelaw, xelam day dal. Kon daal macha Allah, lépp loo ci mën di defit na ngeen ko waxtaane, na ngeen ko du jàdd sax di la ko wax. Waaye nag wax dëgg Yàlla, bu dee da ngaa jël sa wala sa première femme, toppatoo ko, bëgg ko, lépp lu mu bëgg nga lu war, ba pare di ko sargal, di ko suturaal, je pense que leneen li ci des yëpp bu naree ñëw dañ koy waxtaane.
Ay waay.
Aby Ndour bu Amadou Ba.
Waaye ay waay, xakku fi am wujju ñaareel xale bu ndaw, ay xale 2000, 2000.
Xale yu ndaw yi rek ñoo fi, xale yu ndaw yi rek ñoo fi ñaar. Kan nga fi gis muy jël mag ñaar yi def? Xale yu góor defuñu ko de, dañuy dem sport.
Xale yu féroce yi, xale 2000 yi, 2001, 2002.
Ah, ñu ngi toj dëkk bi.
La ilaha illallah. Yéen Yéen
Gaaw nañ de. Man de damay xarit, man damaa xaritoog ñoom.
Yéen sax day
amul problème, man damaa xaritoog ñoom. Xale yi moom damaa xaritoog ñoom, samay xarit lañu, macha Allah.
Xale yi macha Allah, ñoom dañ koy dund amour bi.
Non, dañ koy dund à fond. Et puis loolu moo war aussi. Moo tax itam ñu naan à chaque fois soo amee sa borom kër wala nga dañ koy wax, kenn du ne la sax mën nga matale yépp, mais toppatoo, bul bàyyi dara. C'est-à-dire toppatool besel, bul bàyyi dara. Ñàkk nga temps, ñàkkoo temps, lépp lu nga war a def en tant que jigéen def ko, parce que xale yi xoolal ak xale bunt bu ndaw la ñuy xaar rek mu ubbeeku, ñu ne xaaral. Bu dee togg mën nañ ko. Xale yi jóge nañu.
Maa la wax.
Xale yi
Xale yi rafet nañu ba pare, rafet nañu, jekk, macha Allah.
Li xew moom daa xew, li xew moom daa xewatul. Bu njëkk ba ay kii yeeg yooyu yëpp amul woon.
Waaw, léegi nag
loolu yëpp daa lu ñu wax ci ginnaaw dañoo ragal. Khadija lu wax?
Nee na non, du Khadija sax, xam nga Tanor moom moo waxee, mooy wax yéen. Nee na ndax ñun dañoo ragal.
Ndax dañoo ragal.
Waaw, xool ñu rek.
Yow Tanor.
Ma ne ko
Tanor, man ci sama jëkkër yi nga bokk, moo tax mënuma laa wax dara, xaaral ma.
Man de tiituma ragaluma xale 2000 ak xale 2020 sax, tiituma ragaluma.
Ah.
Man ku ma ñëw di nga ma fekk sama place, dama see fees dell, macha Allah.
Ñëw.
Waaw.
Eh, kan moo war a woy? Yow ki war a woy na woy.
Ki war a woy, man daal sama bopp laa waxal, ma ne xale 2023 yi sax tiitaluñ ma, xale yi nga xamante ne 2000 lañ judd, man wóolu naa sama bopp, dama fees sama place.
Mu ñëw takk ci suuf xale yi.
Man amul problème.
Waaw.
Ñaatam.
Waaw.
Gis nga góor sax balaa moo matale dëgg, da ngay am ñeent.
Ñeent.
Waaw, waaye jigéen bu nekk na nga nekk sa aawa, nekk sa ñaareel, nekk sa ñetteel, nekk sa ñeenteel.
Waaw, mais xam nga lan mooy problème bi? C'est-à-dire actuellement, comme ni nga ko waxee, dëkk bi dafa métti. C'est-à-dire tey mënuloo takk jabar ba pare, tu peux pas subvenir à ses besoins. Là aussi c'est un problème.
Ah non, laa loolu waxuñu ko.
C'est un
Non, ñaatam, góor bu demee nag bay takk, Dafa fekk nag aawam bi dara.
Na ko mën.
Man de, man tey bu fekkoon aw ma woon jëkkër, góor di ma takk, nga am jabar, damay xool d'abord nan nga yoree sa aawa ba pare.
Voilà.
Su ma wóor, su ma leeree ne yow ni nga yoree sa aawa teg nga lépp ci yoon, dara manqué wu ko, bu boobaa ma soog a dugg ci yow.
dara méttiwu
Waaye bu fekkee
gis naa aawa yoo xamante ni war na Yàlla ñeewuñu kenn, ña nga ca kaw.
Mu ngi noonu nag, mais nag su fekkee tey yow tey bëgg a takk ñaareel, sa aawa li war ci moom defoo ko, ah, du ma dugg ci góor boobu, damay xam ne bu boobaa man tamit noonu la may def rek, dem wuti keneen.
Bambaly Seck daa jël jabar jàmbur, ñun ko dem ñëw.
Waaw, ay ca nañu dem seetaani Bambaly Seck si woyam boobu.
Amina nëbbu ma waay, mënuma sëy ak moom, mais nëbbu ma ko sama bopp.
Ah dégg maman, yow la moo tax solo booba tey gan yëpp a ngi si biti di la xaar. I waa kii kon dafay jooy. Est-ce que xam nga ne sëy bii da nga koy sëy? Sa papa ne da ngay sëy par force wala ma naka yow ci biti yaay choisir nag. Sama yàq bi doo ma ko këppal ci suuf ndax damaa xëy ci suba taal.
Neex na de.
Torop, am na solo lool, macha Allah, parce que da ngay gis des fois ay xale yoo xamante ne dañuy dem bëggante, àndandoo ba affaire bi di waaj a sotti, ñu gis kenn koo xamante ne dafa am xaalis lool, jaar ci suuf jël ko. Des fois xale bi bu amee kii, da ngay gis moom ca ginnaaw lay jaare, ànd ak ka mu bëgg dem.
Moo tax ñu ne xaalis mënta jënd mbëggeel.
Déedéet.
Yoral ay milliards, nekkal multimilliardaire, joxeel lu ne, gis nga xol bu la bëggul, sa dara du ko saf.
Te boo ko forcé ba dugg ci, di nga tëdd ci guddi ñu fay làmp ba.
Laay la Moo tax Wallaahi, toog di jooy.
nga mere ku la deful dara.
Kon nag moo tax alal mënta jënd dara ñaatam, xaalis mënul jënd amour. Waaw, donc mbëggeel rek daal moo mën a jënd.
Na sincère, na naturel.
Na sincère, mu naturel. Donc di nga gis des fois nit ki du yor dara, nga gis benn xale bu jigéen bu rafet rafet rafet, ñu naan kii lan la ko toppee, mbëggeelam la, xolam moo ko tooñ. Kenn mënu ci dara.
Dëgg la, parce que gis nañ fi keroog la dernière fois, c'est des exemples yoo xamante ne tout le temps c'est des exemples à donner. Nga gis ku jigéen koo xamante ne jekk na lool et tout, dem ba nga xamante ne ki nga xamante ne mooy coursier moom moo ko takk. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne gis nañ ko fi. C'est des exemples yu mbëggeel yoo xamante ne dafa am, ngeen di jug di daanu. Je pense que tey bu ku góor ki sincère, ku jigéen ki sincère, di ngeen mën a dund lu neex te du ngeen ñee kenn.
Ah oui, bien sûr.
Du ngeen ñee kenn.
Xam nga jàmm ñaatam. Ah, ñaatam.
Surtout problème yu bari yi.
Xaalis mënut a jënd jàmm de.
Surtout problème yu bari yi.
Waaw.
Boo si dundee ci sa jàmm, alhamdulilah.
Ñaatam des fois di nga am sa sombi mu am xorom kese, du am suukar, du am soow. Mais ñaatam nga lekk ko Nga nekk si jàmm, amul benn stress.
ngeen naanandoo ko. Yàlla boo koy ëf Di ko naan, di ko ëf di ko naan.
booy dund. Waaw, muy tàng, yàlla boo ko def ci kook bi mbaa si leket bi comme ni ñuy def Waa di ko naan.
Di ko naan.
Ah, loolu dara dàq ko. Boo paree Boo paree naan sa ndox, nekk si sa jàmm, amul benn stress boo xam ne ni mu ngi lay nekk di rey wala Voilà, donc loolu nekk na loo xam ne lu am solo la, nañ ci bàyyi xel.
Jar na lu ne. Amee loo kenn dara. Voilà. C'est Loolu tamit Di ci bàyyi xel dafa am solo, parce que ku nekk rek dundal li nga mën, dundal li nga am.
Dëgg la de.
C'est-à-dire bala maa bëgg dee ñu naan Sénégal il faut nga wane ni dangaa yor di doog a mën a am. Damaa yor googu nag da lay dugal ci ay jafe-jafe, surtout rawatina ñun jigéen ñi. Loo amul amoo ko. Tey ji desal mënu maa man muusa ko muccet man ñaatam jóge Khombole ñëw fii Dakar di liggéey di daan sama doole am njaboot, muusa ko muccet ba chaque jour ma war a mën a génne 5 millions wala 3 millions di ko bokk ci benn natt. Fan laa koy jëlee? C'est-à-dire jaayuma or, jaayuma jamaa, jaayuma, c'est-à-dire dinaa xëy suba bu ngoon jot di ko lijjanti, di ko lijjanti.
Des fois 2000 francs sax të la, wala des fois sa oto sax day panne essence.
Mais fa ngay jaare dootoo xam looy def.
Moo ngi noonu nag.
Qu'on se dise la vérité, c'est-à-dire mbagg bu ne teg ca bopp bu ne teg ci lu mu attan.
Dëgg la.
Man loolu laa mos a dund dans ma vie, moo tax itam yenn affaires yi macha allah yàlla ak ma ciy suturaal. Donc dañ koy wax rek ak ñi ñu ko sañ a wax, suñu mbokk jigéen ñi. Neex na trop nga gis ko takk or, neex na trop nga gis ko takk diamant, neex na trop nga gis ko yore oto bu rafet.
Mais léegi de oru léegi bi ak faux or bi ñuy takk, est-ce que dina përëm bi, est-ce que xàmmee nañ ko léegi?
Et puis,
Kenn xàmmeetu ko de. Léegi xoolal lu vrai sax, même da ngay am sac marque nga téye ko ak sac boo xam ne faux la, copie conforme lay doon. Donc man je pense que loolu Voilà, donc loolu amul sens.
Même chose. Ah, jar nit mënatu la ci jaay affaire.
Li gën a li gën a Li gën a am solo mooy que ne boo tëddee na nga nelaw, mu leer na ne mu leer na ne lebuloo abboo li nga moom, yow yaa ko moomal sa bopp.
Yenn plaisir la.
Gis nga dara dàqul nga yem ca la nga xamante ne loolu nga am, sa doole la mu àttan, moom la moom moom nga moomal sa bopp.
Mais nag xëccu gi daal fi mu ne nii moom bi ngi toj àdduna, c'est-à-dire xëccu ci loo xamante ne amoo ko, xëccu ci loo xamante ne moomoo Rawatina ñi nga xamante ne ay star dañu tuddee seen bopp.
Mais je pense que Mais jaru ko, da ngay sonal sa bopp rek.
Donc je pense bien que tey Sénégal boo fi nekkee aussi, boo bañee yàlla di la dugal ci yenn ak ñañu ko sañ a wax très souvent, parce que am nañ ci nag cër Sénégal. Tey jii war nañoo mën a wax suñu rakk yi di ñu dégg, et je pense bien que tey jii ku lay wan ne nii laa mel, bàyyi ko mu dem. Yow dundee ak ni nga mën a li nga war a dundee, li nga mën a dundee.
Dëgg la.
Les gens vont t'aimer comme tu es, c'est-à-dire nit ñi dañ lay bëgg comme ni nga mel ak comme ni nga toll.
sûr. Mais Li nga wax ñaatam dëgg la, mais xam nga dara gënul neex ñaatam nga tëdd guddi nga daal di nelaw ba xandoor yeewu.
Te xalaatoo ku la fëgg.
Xalaatoo ku la fëgg, xalaatoo ku la porter plainte pour fay ma lii nangam.
Baax na.
Loolu c'est important.
Waaw.
Nit ku nekk daal, nit ku nekk, nit ku mu munta doon, adduna bi metti na ba nga xamante ne
Comme ni ko suñu maam daan waxee, demal marché ak li nga Li nga am.
li nga am. Waa kay, jeex na tàkk, nga yóbbu sa leket wala mu suturaal la, boo amee sa yaboy sax mbaa sa keccax Nga def ca, nga togg ko mu neex lool.
Def ca. Wallaay, wallaay.
Wala ñun bu fekkee ñun Kolda moom, xam nga ñun suñu vie daa yomb, ñun boo toggee ñankatang riij bisaab teg da ngay lekk ba suur.
Ñànkatang sànni ci benn kii bu ndaw. Benn jën wala du am jën?
Déedéet, des fois sax du am jën, loolu moo tudd vert blanc.
Ñànkatang kese.
Waaw, vert blanc day neex ba bëgg a dee. Te bu boobaa boo ko lekkee naan sa dox, kan moo lay xamal dara?
Kenn du la xamal
Te ceebu mbéy mi ngay jël togg ko ba mu neex.
Xam ne day gaaw a rees.
Daal di jël sa bisaab ak sa kànja togg ko, jeex na, daal di siy def xorom, toog lekk vert blanc mu neex ba bëgg a dee. Wala nga jël sànqal bi comme plat yi may toog lekk.
Nga def comme na ko Kumba Gaw la daan defee, yore sa benn tubéy, boo xëyee suba, boo guddee nga fóot ko, weer ko, boo xëyee suba mu wow nga sol.
Jeex na. Maa la wax lii, jeex na tàkk. Parce que waaw, mais mu ngi noonu.
Ku ne jaar na fi, nit ñi wan nañ leen seen situation.
Ba pare aussi ku nekk na jéem a daan dooleem, daal di amal sa bopp, nga bañ a xaar dara si kenn, bañ a xaar dara ci góor.
Moo gën a am solo ci kenn.
Gis nga tey sax bisaab bii ñuy xeeb tey, bisaab boo ko béyee, ay bisaab xaalis bi mu am boo leen ko ñamul.
Mu yéen. Dafa am bénéfice.
Laa ilaha illallah. Dem leen jigéen ñi, gestu leen loolu tamit. Dem leen.
Ba pare bisaab bi li ci gën a garaaw mooy tey ji bisaab bi soo ko bayee, xob bi da nga koy utiliser, doom ba ca biir da nga koy utiliser, mu xonq wala mu weex dañ koy jaay. Boobu bisaab xam nga ñaar lay jar?
Mu ngi noonu nag. Ñaar lay jar.
Mais 1000 francs.
Ah, doy na waar. Comme te man xam man du ma jënd bisaab, comme te man béykatu bisaab laa.
Ay gerte ay ñun kii ne ñoom ay ñoom bisaab ak ay ñoom yooyu am na yoo xamante ne ay 1000 francs lay jar.
Man moom man Man béykatu bisaab international la.
Peut-être gerte xottu baay jël 1000 francs, mais yeneen ñi ci des dem mënoo koo passé 500 wala 300 wala dara.
Voilà, mooy noonu nag. Donc bisaab moom xam naa ne moom am na xaalis torop torop. Essayé leen ko rek.
Daal li ñuy def suñu jigéen ñi daal liñ leen di ba pare, man je suis d'accord ak jigéen ñi nga xamante ne actuellement dañuy def calebasse yi, calebasse yi ci koñ yi.
Te oui, Beaucoup, waaw.
Ça aide beaucoup. C'est-à-dire nga xëy suba tey jël benn 200 ni moom laa am. Suba nga ne 500, ginnaaw suba nga ne 1000 francs. Bu tabaski jotee dañ koy toj.
Waaw, après ku nekk li nga am.
Wala ku nekk di nga am loo xamante ne di nga ci tabaski ba tabaski sa waa kër ak tout ça, parce que doole yamul. Tey àdduna neexul, ku nekk na xool li nga xamante ne moom moo lay indil dara nga koy def te ñu bàyyi diw am na lii dama ko war.
War a am loolu moo ñuy dugal ci problème bi.
Ah, wërsëg daal yemul, Yàlla moo ñu sàkk, ku nekk ak sa wërsëg. Yàlla dafa may ñii, mayu ñële, ñii daal di yemale. Kon nag yal nañu Yàlla suturaal ñun ñëpp, ñu mënal suñu bopp, ku nekk rek daal di dund ci li nga xamante ne rek moom mooy sa poche, yaa ko moomal sa bopp, abbo donc lebo. Et je pense que loolu aussi lu am njëriñ la. Suñu bopp nag la ñuy njëkk a waxal, yedduñu kenn, waaye suñu bopp aussi, ñun ñi fi taxaw dañuy yedd suñu bopp. Donc nañu dem seetaan benn clip rek ña.
Ñu daal di dem seetaan. Bu dee Youssou Ndour dana ma neex, bu ma ci tegalee keneen aussi mu gën maa dàqal. Ñu dem seetaan yi ko rek dellu si waat. Ayca, ba tey Youssou Ndour, gis nga Khadija dafa dégg.
Bukki guddi rek lañu daan dox, bukki guddi rek lañu daan dox, waaye léegi xàmmetuñu suba ngoon, guddi ak bëccëg. Bukki guddi rek lañu daan dox, léegi nag guddeeg bëccëg lañu yemale. Bukki guddi rek lañu daan dox, léegi nag guddeeg bëccëg lañu yemale. Bul wuyoo, bul gestu, buñ la woowee na nga bañ. Bul wuyoo, bul gestu, buñ la woowee na nga bañ. Seeni pexe lañu yor, buñ la nuyoo bul wax ges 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 ges. Bukki guddi rek lañu daan dox, léegi nag guddeeg bëccëg lañu yemale. Bukki guddi rek lañu daan dox, léegi nag guddeeg bëccëg lañu yemale. Bul wuyoo, bul gëstu, buñ la wooyee na nga bañ. Bul wuyoo, bul gëstu, buñ la wooyee na nga bañ. Seeni pexe lañu yor, buñ la nuyoo bul wax ges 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 ges. Moytu leen ñoo ginaar ñoo yam ges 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 ges. Moytu leen ñoo ginaar ñoo yam ges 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 ges.
Waxati nga dëgg, Youssou, ginaar dafa soxor, daf koy topp di ko cof, di ko cof, di ko cabaxal ba mu daw dugg ci gunu ga, mu ne ko: "Haa, yegg si nga."
Bukki guddi rek lañu daan dox, bukki guddi rek lañu daan dox, waaye léegi xàmmeetuñu suba ngoon, guddi ak bëccëg. Moytu leen ñoo ginaar ñoo yem, dawal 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 dawal. Moytu leen ñoo ginaar ñoo yem, dawal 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 dawal. Bu leen wuyoo ñu soppi sa yoon wi nga ne, bukki yi duñ tàyyi, luñ la digal bul ko def. Bu leen wuyoo ñu soppi sa yoon wi nga ne, bukki yi duñ tàyyi, luñ la digal bul ko def. Luñ la mën a waxee bu tax nga wàcc sa yoon. Bukki yi duñ tàyyi, luñ la digal bul ko def. Ah. Si tu veux sauver ton amour, méfie-toi de tous ces vautours. Ñoo ginaar, ñoo ginaar bu soxor ñooyam. La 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 la, non non, bul ko def, déedéet, bul fa dem, luñ la digal bul ko def.
La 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 la, non non, bul ko def, déedéet, bul fa dem, luñ la digal bul ko def.
La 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 la, non non, bul ko def, déedéet, bul fa dem, luñ la digal bul ko def. La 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 la, non non, bul ko def, déedéet, bul fa dem, luñ la digal bul ko def.
Nga ni Tafa la.
Non, Tafa daf may rey. Tafa le comédien daf may rey. Sama xarit boobu maa ngi koy ziar, di ziar ñoom Ndiol, di féliciter Ndiol également, il s'est marié récemment. Waaye Bessel, ci liñ doon wax léegi, ma ministère de l'éducation nationale nee nañ dañu kontaan ci émission bi ak li nga xamante ne ñu ngi koy waxtaane. Ñu ngi kontaan ci Koundoul, waaye également tout le personnel bu Simen, ñoom Marème, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, seen directeur di Seyni Ndiaye Fall. Merci à vous, am na solo lool. Gis nga suñu comédiens yi dañuy Dañuy defal xol.
Non, dañuy dundal xol. Dañuy moom, macha Allah, am na benn mot français boo xam ne xam naa Collé laay, sama rakk ju baax jooju mu ngi reetaan, xam nga xaritam la, ñoom ñaar ñooy ànd guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Waaye mot français boobu daal, Tafa foo ko gisee rek wax ne ko na la ko wax rek, di nga ree ba tëdd si suuf. Donc ñoom it, comme ni ko ñaatam waxee, ñu ngi leen di jaajëfal parce que saa su ne rek dañuy reetaanloo. Waaye fa laay jaaree rek daal di nuyu jeeg, kontaan ci moom lu bëree bëri, waaye daal di dem fekk yaayam ba Pikine nag, suñu yaay ju baax jooju Mbeen, maa ngi lay ziyaar, di sukk di la ziyaar, suñu yaay ju sell jooju, ñu ngi naan amin rek, xam naa ne yaa ngi ñaanal saa su ne, kontaan ci yow ñaatam léegi.
Youssou Ndour la ñu àndaloon mu ñëw ci bukki yi, dañ daan dox guddi waaye léegi bëccëg dañuy tase ak ñoom. Te loolu nag wax ju rëy la. Te waxi mag la.
Waxi mag la daal, en tout cas bukki yi daal, ay bukki yi.
Waaw, moom daal woy bu yeetewul diglewul nekkatul ay woy.
Waaw.
Kon nag Youssou Ndour lu ñu mës a wax rek gis nañ. Donc tey jii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne booy dox, booy wax, que muy guddi que muy bëccëg, bukki yaa ngi
Sóoraale. Waaw, xamal ne moom bukki yi ñu ngi fu ne. Donc da ngay xaw a moytu rek balaa bukki yi di la laal, balaa ñu lay këf rek daal di lay kii. Te bu boobaa moom dafay xaw a doy waar. Kon moo tax rek nañu ànd ak dal ak tey rek, ànd ak teggin te jëlaat li nga xamante ne ñaata moom mooy suñuy valeur.
Dëgg la.
Et yaakaar naa ne nit bu amul valeur, dara desatul ci moom.
Ak di laajte tamit, parce que genre Bessel gi booy ànd ak ñoom wala ngay nekk ak ñoom, dañ lay wax fi nga booy toog lan ngay wax, booy taxaw lan ngay wax, booy dox lan ngay wax, booy génn lan ngay wax.
Man moom balaa may génn ci plateau bi damay léemu, yaa ngi may dégg, damay léemu, man samay léemu.
Waaw, man yaa ngi may jàngal.
Waaw, yaa ngi may gis loo. Waaw, man moom balaa maa commencé plateau bi dinaa léemu.
Am na loo xamante ni pour juste wax leen ni rek, am na loo xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Nekkul da nga moderne que am na lu bëri loo xamante ne da nga koy bàyyi.
Man xam nga man mère bu màgget laa man.
Waaw.
Man moom man yëfu mag rek laay def.
Voilà, nañu bàyyi xel ci ne am na lu bëri loo xamante ne tey jii boo ko defee da ngay aar sa bopp. Macha Allah, la fi newoon jógu fi.
Non, non.
La fi newoon jógu fi, et puis la fi maam waxoon bàyyi fi tey ba tey mi ngi fi. Moo tax itam maam ju mel ni man di toog di waxtaan ak yéen. Di leen ci wax.
Bàyyi leen man ma nekk maam bi. Bàyyi, non, déedéet, déedéet, bàyyi. Yow maa la gën a dugg ci àll bi, mairie jox ma bagage yi.
Man nangu naa ko daaw.
Jeex na tak muy noonu.
Mais dans physiquement, je vis ma vie, macha Allah.
damay teg sama Voilà, donc teg sama chaise rek daal di dund yëfu maam, parce que c'est important. Ku am maam na nga ko jege, wala boo xamee mag, mag yi xam nga du ñu ñëw na fekk gone toog ñu naan la kaay ma jox la. Déedéet, mais voilà, mais da ngay dem ci ñoom, wuti ko, ànd ak yar ak teggin, ñu mun laa jàngal loo xam ne ni tey dina la jëriñ lool. Comme gis ngeen semaine passée ñu ngi doon waxtaanee ci fas boo xam ne bu tëddee, Jigéen bi ko war a jéggi mooy jigéen boo xam ne voilà, muy noonu nag, man bëgguma fa woon a yegg, mais kon voilà, ça nous permet aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan pour ñu mën a xam ñaatam yàlla suñu
Bu tëddee. Badiane Khady wax na Message yooyu sax dafa waroon a am Bessel. Ñu koy dugal ci wax école yi doo ko ca mën a dugal, mais des émissions gars yi di jàngale, di am loo xamante ne dañ koy
Ñaatam jigéen sax daa am nu muy woddoo sëram.
Waaw.
Sër.
Waaw, tubéy sax dégg naa daan noo koy sole.
Ay góor tamit daa am ñu muy takkee ñooram. Ay, laa ilaha illallah, ñoor.
Foofa toj.
Ñoo ñaatam.
Non, dàll sax daa am noo koy sole.
Mu ngi noonu nag ñaatam, gis nga dàll bu bees boo ko jëndee sax daa am looy wax ba pare.
Mais dàll sax bala nga ko sol pour taxaw ci plateau dafa am noo koy defee.
Ah bon, gis nga, xam nga man loolu xaw ma ko woon.
Man loolu xaw ma ko woon.
Déedéet, yow yaa ma ko xamal, man mii loolu xaw ma ko woon. Gis nga loolu nekk na loo xam ne ñaatam lu ama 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 am solo la. Nit ku nekk war nga si bàyyi xel. Yàlla suñu borom sax dala ne balaa ngay génn sa kër, muslul ci seytaan yi, nga dénk suñu borom sa bopp, am na looy wax nga soog a génn. Te yaakaar naa ne loolu yëpp pour rek nga mën a mucc la, pour boo génnee mën a ñibbisi waat ci biti.
Parce que nit ñi yemuñu. Et puis am
muy noonu. Léegi nag comme te góor ñi defatuñu ñoor, jigéen ñi war dootuñu sër suñu genre gi, moo tax léegi nag adduna bi daal di jaxasoo rek.
Dafa jaxasoo. Moom daal yal nañu Yàlla dimbali rek, duñu sàmmal boppam, moo taxit la daawul am lépp a ngi am. Macha Allah, yal nañu
Bu njëkk ba ci ndaal yi lañ doon naan. Moo tax feebar yu bari amul woon.
Léegi nag
Léegi nag ci robinet yi, jël butéel bi dugal ko ci frigo bi, dem nañu ba ñu ne tamit ndox mu sedd mu ëpp mi baaxul. Ah, te ndaal yi bu njëkk ba, ci biir ndaal yi dañ koy raxas ba mu set. Bu ñu paree def ci ceeb, mais dafa am benn bant boo xam ne day nekk ci biir ndaal Doo deet, loolu gàllaaj la.
mi. Daan seddal. Ah, man de sama ndaaw maam ba da daan sedd guy.
Voilà, da koy seddal parce que ban la, xam nga ban la.
Lépp daaw ma set.
Xam nga ban la.
Loolu tamit léegi nag dafay am bant boo xam ne dañ koy dugal si biir, ku ñëw naan rek dafay am lu bari loo xam ne dalay musal.
Léegi loolu lépp dañ ko bàyyi, moo tax itam courant baa ñuy bëgg rek.
Ah, mu ngi noonu nag, moo tax nag courant bi moom 1 2 3 rek nga 2 jours 3 jours nga daal di jënd.
Lépp courant ngay utiliser.
Doy na waar daal, doy na
lépp fer ba sax léegi courant la.
Doy na waar daal. Ah, donc yal nañu Yàlla aar rek, yiir ñu, aar ñu ba pare. Ciin aussi, jigéen bu koy teg daa am nu muy tegee ciin. Waaye léegi da ngay romb góor ñi ak ciin bi, duñ la ne sax tegal ciin, nga gis góor ñi ñu leen di romb ak ciin, te yooyu yëpp baaxul ñaata.
Góor du yore cin, loolu moom xam
Non, wala jigéen boo xam ne fekkay góor ñu teg nga di romb ciin.
Góor bu ndaw aussi waroo ko yónni yenn yi pour dem ci ay
Doy na waar daal, doy na waar, doy na waar.
yooyu yëpp Moom comme ni ko Bessel waxee rek, jege leen mag ñi, mag ñi di ci mën a waxtaan ak yéen, parce que mag boo xamante ni tamit da nga ko considéré comme mag rek, teg ko à côté.
Te jéeg ndaw yi sëy aussi.
Bool def ko ko nii, jox ko ko, soo koy kii nii, lu bari mën nga ko jëlee ci moom.
Nañu wut ay sëru dënk, sëru rabal. Jéegi ndaw yi nañ koy wut, loolu baax na trop. Waaw, sëru rabal lu baax la si jéeg buy sëy. Loolu tamit lu am solo la. Yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel. Xam nga nag dañoo bàyyi suñu yoon. Bu njëkk ba dañ lay muur, yeb la, sang la, jël leket bi. Bu fekkee ñun pël yi, leket bi dafa am luñ ciy def, def ci puso, jiital ci dugub, def ci lamset, daal di ciy def tamit li nga xamante ne moom mooy
Loolu lépp daa am lu muy signifier, loolu lépp daa am lu muy def ci yow.
Mu ngi noonu nag, dafa am lu muy def ci yow. Donc yooyu yëpp aussi nañ ci bàyyi xel, te yooyu yëpp dafay daal di aar mag yi toog ñaanal la, muur la. Donc loolu aussi c'est important, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Am na solo.
Ñaa ñu dem seetaan beneen clip rek.
Ayca, kon nañ dem seetaan beneen vidéo, dellu si waat léegi léegi si plateau Seetu bi.
Ayobe yobe yobe. Ayobe yobe yobe. Ayobe yobe yobe yobe. Ayobe. Dama laa bëgg ba su ma gisee damay gëlëm. Nee naa maa la nëbb yow, nëbbatuma caaxaan. Chéri, xanaa xamuloo ni sooy nelaw dama lay tiit, ba sooy xandoor ma kontaan. Fas yéene si bi nee leen nee leen. Ni ma la bëggee dafa jéggi dayoo, ba su ma la gisee samay tànk jaxasoo, sama làmmiñ réer ma. Wax naa la, wax naa la, aw ma ci moom saako, ba sooy nelaw
Kooku di Titi, woy boo xam ne nag moom ku nekk nag dañ ciy daal di gis sa bopp, ku nekk.
Dëgg la, dëgg la. Man de li ma ci gën a neex rek mooy su ma la xoolee rek nga validé.
Waaw, yow de moom.
Waaw, man daal su ma la xoolee
Man daal xam naa sama chéri daal Ibou daf may xool rek daal di validé.
Waaw, mais lu mu la Waaw, mi ngi noonu, yow aussi pareil sa bos.
Nee na nobu la, man la nob.
Donc Bu ñu xoolee rek validé, loolu daal neex na ma si woy bi.
mu ngi noonu nag.
Ba pare li ma si gën a neexaat tamit mooy comme li nga wax rek, comme li ñu doon waxtaane léegi. Mooy jigéen da ngay dalal xelam. Jigéen da ngay dalal xelam, jox ko li mu soxla, jox ko boo ko mënee, soo ko amee, jox ko li mu bëgg.
Waaye ay ñaatam am na ay góor yu capricieux.
Capricieux.
Ñaatam am na ay góor yu capricieux, ñaatam.
Ah.
La ilaha illallah.
Nu ñuy def ñoom, ñooy capricieux yooyu, nu ñuy def ñoom?
Allahu akbar, yal nañu Yàlla musal daal ci góor. Xam nga jigéen sax moo war a capricieuse ay yooyu noonu. Mais góor La ilaha illallah, loolu day def loo jigéen.
moo capricieux seen bopp. Déedéet.
Ki may waxal daal xam na ko.
Dangaa mën a yàq, dangaa bëri foon.
Xam na boppam.
Xam na boppam.
Mu ngi jàkkaarloog man di ma seetaan. En tout cas daal war nañu wàññi ñaatam. En tout cas xam naa ne jigéen ñoom ñi nga xamante ne am nañu ay jëkkër yoo xam ne dañoo capricieux moom, compliqué nañu, naqari nañu deret. Xam nga surtout nag
day kii daal, parce que des fois aussi da ngay dugg si kër gis ne ambiance bi fa war a am amu fa. Man je pense bien que ambiance kër dafa war a neex. Te ñi ko war a neexal mooy ñu nekk si biir kër gi.
Ah oui.
Tey jii jàmm ak salaam ci biir kër gi. Comme ni nga ko waxee, bu ñu amulee am ci nekk ci jàmm, bu ñu amee nekk ci jàmm.
Bien sûr.
Et puis nit ki mën nga ko bañ a jox dara sax te may ko jàmm, xolam bi.
Ñaatam jàmm, ñaatam jàmm.
Am na góor ñoo xam ne joxuñu la dara mais dañ laa may jàmm.
Dañ lay may jàmm, may la salaam. Ñaatam da ngay gis des fois góor
tu es bien, soo génnee sa fit du rëf-rëfi. Sooy dugg ci kër gi da ngay kontaan.
Ñaatam du loolu, xam nga des fois nga génn sa kër sax, t'as même pas envie De retourner chez toi tellement que day lay leer ne ka nga fay fekk Jàmm amu fa.
de retourner. jàmm amu fa.
Ba pare nag ñaatam des fois nga togg ba pare, nit ki commandé lii ne la lii laa bëgg, nga ñëw toggal ko ko mu ne bëgguma. Xam nga genre, dama Yàlla baal ci baat bi may wax, reewande googu tamit.
Waaw, loolu moom.
Xam nga loolu c'est pas parce que xamoo lan la nit ki daj.
Comme li nga wax, war nañ cee bàyyi xel. Xam ne am na lu bari loo xamante ne tey ji nit ki dugg ci biir waañ rek dafa metti. Tàngaay bi déjà metti, te boo demee kay wax loolu joxewul sax lu mat.
Maa la wax lii.
Nga góorgóorlu yow waa marché bi ni mu mettee, nga dem ñëw dugg ci biir togg ko defal ko ba mu ne, c'est-à-dire ñëw teg nga am dara sax loo ci teg. Am na góor ñoo xam ne rus nañoo sax plat, rus nañoo wax sax ni plat bi duma ko lekk.
Mais ñaata xam nga
Dañuy forcer lekk ko pour te faire plaisir.
Mais c'est ce qui est normal ñaatam. Li nga wax ni loolu moo normal ñaatam. Ba pare nag góor ñi aussi, xam nga dafa am góor ñoo xam ne xamuñu sax neexal jigéen. Am na góor yoo xam ne ñaatam du ñu neexal jigéen benn yoon, benn yoon. Loolu aussi bàyyi leen si xel. Gis nga jigéen ku koy nabbi nabbee rek la bëgg. Tant que yaa xam nga des fois dañuy naan dañu bëgg jigéen bu soumise et tout ça là, mais pour loolu aussi il faut que ngay neexal jigéen ki, di ko jox amour, di ko jox tendresse, nga won ko ne yow man yow laa bëgg, boo amee problème ma taxawu la.
Déggoo li ma la wax, c'est-à-dire tey ji jigéen tey boo changé sa bopp sax, wala nga changé coiffure, wala nga changé sol sax yére bu bees, soxla nga ku ne la rafet na. Day neex ci biir xol. Tey jii même bu dee sax da koy wax nii rek juste en passant, mais boo génnee ci mbedd mi ni wax la ko mu neex du neex, ci biir kër gi la dàqe.
Waaw, bien sûr, foofu la dàqe. Waaye bu ñu génnee ci biti nag di neexal.
C'est des yu ndaw la yoo xamante ne ni góor ñi tamit ak ñañu ko sañ a wax dañ ko war a xam. Même jigéen gi tamit pareil, c'est-à-dire yow tey jii am na ñoo xamante ne amuñu benn problème mu àdduna, mais seen vie wu couple tax na ba nga xamante ni problème kese lañu Parce que dañ lay jox beneen jikko.
am. Effectivement.
Noonu nga wax noonu, am na góor ñu mel noonu, da ngay dem ba après yow da nga leen di topp ci seen rythme. En fait da ngay dem ba yow sa xol dootul neex, da ngay sax mbedd mi ngay yuuxu wala di wax wax yoo xam ne waroo ko wax. Des fois nit tase ak yow ci biti, nekk ci otoom sax, wax la loo xamante ne da leer ni kii xolam neexul biir këram, moo tax 8 heures gii muy mera mera mer. Man bu boobaa dama lay comprendre, nekk ci biir rek di la sourire, dama lay sourire naa la ay yow ndeysaan.
En tout cas yaay yi daal, yaay yi am doom yu góor, nañu yar suñuy doom yu góor ba nga xamante ne bu ñu amee soxna dañuy mën a jël seen soxna yi téye leen, may leen jàmm, yërëm leen, yiir leen, parce que ku ci am mag bu jigéen am yaay, boo ko xoolee noonu rek yaakaar naa ne di nga mën a téye sa soxna. Ñaatam looy tàggatoo?
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Pape Lam nag, suñu photographe international bi, di ko ziar bu baax moom ak waa këram Baye Mouhamed, waaye itam ziar képp koo xamante ne yaa ngi ñu doon déglu, di nuyu di remercier Kumbis borom Yvonne Coiffure.
Macha Allah.
Mais également di nuyu waa galerie ba tey ñoo ma defal ensemble bi, am na couleur yëpp, mais bii nag yàgg na besal, bul wax ni bu bees la, dama koo sol bàyyi la. Yàlla xam na ni Adja pare na sa yëre, pare na lépp, man maa amul woon.
Non, non, garaawul, xam naa ne Nga amul jot rek.
On est ensemble, tu es ma jumelle.
Loolu moom dëgg la.
Voilà, donc ça a été un plaisir ma partager plateau bi.
Plaisir partagé,
Remercier ñi nga xamante ni bala ngaa fàtte, ñoom Ibou, le caméraman, ñoom Tanor.
Ibou. Ndekete dafa am soxna, man keroog Ah, ndekete Ibou am na moo tax Ibou changé léegi, yor kurus gi.
El Hadj Malick. Léegi mag.
Man daal li ma jaaxal, caméraman télé bi, ku fi takk jabar rek daal di commencé yor kurus bi, mbaa doo ko bàyyi rek.
Xaadim yoroon na ko fi de.
Ah waaw, loolu moo tax ma ne ko ndax du ko.
Xaadim yoroon na ko fi de. Ah, El Hadj Malick sama sëriñ, moom tam ma ziar ko. Khadija Bessel, tout à l'heure maa ngi jox gars yi rendez-vous 17 18 fële ca RFM.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Chaque jour nga waxate doo ñëw, rusal gàcceel, amal gàcce xoolal.
Non, kaf laa koy defee, donc ça veut dire que ñëw nga, mais tey dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Ah.
Dinaa ñëw tey ñu animé, parce que na mën a animation rajo lool nag.
Fi ne damay ragal ñu téléphone sax nga naan lu may wax.
Waaw, ah yow tamit nag, ah non.
Bàyyi ngay def.
Non, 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 yow tamit nag, xam nga loo njëkk a def nag doo ko fàtte nag.
Ah waaw, da lay bàyyi de. Dawal oto boo ko gëjee def, boo duggee ci oto bi da ngay taxaw di xoole naan ana kii ba def.
Non, du la Ah bon, bah oui, mais xam naa su ma ñëwee yaa ngi, waaw, yaa ngi foofu rek, boobaa da may formé waat rek.
Merci quand même.
Merci beaucoup à Ñaatam, égal à elle-même, oh, tout le temps charmante, macha Allah. Ñu koy jaajëfal moom tamit, saa su ne rek mbégte laay am daal di partager ak moom plateau bi. Ni mu ko waxee rek, képp koo xam ne jàppoon nga si liggéey bi, ñu ngi leen di jaajëfal, rawatina nag téléspectateurs yi ñu doon seetaan, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Bu ñu fi waxee lu ëpp, def lu ëpp, ñu ngi jéggalu, ngeen xam ne rek suñu ñàkk mot la, loolu moo tax. Kon nag di leen jox rendez-vous incha Allah jeudi. D'ici là, portez-vous bien.